La buñ daan def suñu campagne, yor suñu pick-up boobu, yooyu lañ ci daan teg. Loolu yàgg na. Ba ñu génnee te jamono bi ñuy génnee, man ak président Diomaye ña nga woon fii tëdd à côté. Daan après laa doon gis yu bëree bëree bëri bëri te xaw ma leen, xamuñu ma. Loolu c'est très appréciable te xam naa ni benn bu nekk, benn bu nekk ci li ñu produire am na impact bu mu am ci mbir mi. Kon ñu ngi leen ciy féliciter bu baax. Waaye loolu mooy li gën a ni tuuti ci li tax ma ne nañu daje tey. Li tax ma ne nañu daje tey, point de départ la ci la reprise des activités politiques. Ñi yaakaaroon ni léegi poste premier ministre tax na Sonko amatul jot politique, ba ñu ne ci, comme on dit, quand le chat n'est pas là, ñu ne ci di cëppi cëppi, dañu xam ni activité politique yi reprendre na te xamante nañu nag. Waaw, xamante nañu bu baax, bëgguma ci wax lu ëpp, waaye nañu xam ni activité politique yi reprendre na te daje bi mooy départ bi. Yeneen composante yépp, nitu diine yi nga xam ne ñëpp gis nañ seen taxawaay ci télé yi, ci rajo yi demee noonu. Bu soobee Yàlla, bu ñu jógee ci màggal gi, naa leen dalal. Ñoom sax defe naa yendu laay def ak ñoom, parce que artistes yi ñemewuma seeni dànq, mooy bañ dépense bi xaw a bëri. Jeunesse bi, yenn organisation de jeunesse, yenn organisation féminine yi, en tout cas toutes les composantes. Loolu bokkul ak les activités, les actions sur le terrain, parce que man nag tëju ci bureau yi, taal clim, man xaw ma ko de. Waaw, lañ ci war a def nag dañ ko def. Jaadu woon na ci lii ñu traversé, ñu ne la réew a ngi nii ak réew ni mu toll, nga war koo jël ci condition xam ne néew na Sénégalais yi xam li xew, waaye dinañ ko xam ci fan yu néew, soreetul. Waaw, teel a teel a xulo jaru ko woon, jaru ko woon. Léegi mbir yëpp leer bu soobee Yàlla. Mais jaadu woon na ci conditions yi ñu jël un peu de temps ci gannaaw son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, daal di sëgg tuuti ci liggéeyu état bi, parce que nit ci jamono ju ne da nga war a xam lan mooy farata, lan mooy sunna, lan mooy afdal. Bu farata jotee nga ba ko fi dem def sunna, xamal ni amoo dara wala amoo lu bari. Ba ñu Sénégalais yi dénkee réew mi, la ñuy xaar ci ñun tey, di ko xaar ci ñun dans 2 ans, di ko xaar ci ñun dans 5 ans, mooy lan la ñu def ci réew mi. Loolu la Sénégalais yi di xaar ci ñun. Te Sénégalais yi nag ëpp nañu Pastef. La ñu andi ci pouvoir, la ciy sympathisant moo ci ëpp li ciy partisan, parce que noonu la politique di doxee dans tous les pays du monde. Bëri na ay Sénégalais yoo xam ne faruñu ci benn parti, jëluñu carte membre benn parti, waaye dañuy seet d'une élection à une autre, ñu seet lan moo leen doy. Li ëpp ci ñu voté pour ñun en 2024, boo moytul 2029 keneen la ñu voté loon, 2019 keneen la ñu voté loon, 2017 keneen la ñu voté loon. Donc il faut pas qu'on se trompe de perception. Nañu xam ni lañ ñu dénk ëpp na parti politique. Donc suñ ñu dénkoon, càmbaraguñu réew mi, defaguñu état des lieux bi, xamuñu lu baax ak lu bon, xamuñu yàqu bi fan la toll, ñu bàyyi loolu yépp nekk ci mbirum parti politique, defe naa Sénégal yi nañ ñu gaaw a jëppi. Moo tax dégg nañ ñu ne, ndax par essence sénégalais moo impatient. Ci 2 weer, 3 weer, nit mun a taxaw ne déggatuma gaay yi, gisatuma gaay yi, won nañ ñu gannaaw. Waa gaay yi ci lan la ñu nekkoon? Ña ngay xëy fajar ba 2 heures du matin, nekk ci li tax Sénégalais yi wóoluñu. Ci loolu la ñu nekkoon. Loolu doo ko fi bàyyi naan maa ngi accordé ay audience à des militants suba ak ngoon. Bëgg lu neex militants yi du tax ñu def ko, ndax nag bu ñu fàtte suñu contrat dans le parti politique mooy on a toujours été très clair avec les militants, chaque chose en son temps. Kon jaadu woon na ci weer yooyu weesu te jeexagul sax ñu sëgg ci loolu. Yàlla may nañu ñu liggéey ci lu ama am solo. Dégg naa ñenn ñi naan amuñu programme, ils ont vendu un rêve aux Sénégalais. Dinañu gis ci fan yi, ci ñetti temps nag, ndax nun lu ñu mus a def dañ ko teg ci stratégie. Suñ leen pousselee benn te noonu la mus a doxee. Xanaa léeg-léeg nit ñee xaw a gàtt souvenir rek, waaye ni ñu doxalee ba egsi ci élection ba Yàlla jox ñu ko rek, war nañu xam ni ñun duñu ay como te dañuy liggéey teg ko ci temps, teg ko ci stratégie, te noonu la ñuy yoree état bi. Moo tax ñu ngi ci temps évaluation, état des lieux, te bu ñu sottee ba ne Sénégalais yi lii fi ne, ragal naa am na ñoo xam dootuñu génn ci réew mi de, dootuñu jox ci mbedd mi. Moo tax teel a wax ji jaru ko, wala dañoo sentir ni mu ngay ñëw, ñu gaawantu njëkkante télé yi, takk seeni rajo, waaye jaru ko. Dinañu wax Sénégalais yi fait, chiffre, date bu leer nañ. Loolu benn temps la. Am na yeneen ñaari temps yu ci tegu loo xam ne je ne vais pas vendre la mèche, waaye lépp ci semaine yi rek la, ci semaine yi rek. Moo ko waxee nag, xam naa ni am na ñu dul nelaw tey, ndax xam nga man Yàlla may na ma lu tuuti sama diggante gars yi. Du ma leen déglu, du ma leen seetaan, toppatoo ma lu ñuy def. Waaye defe naa suñu xëyee soo ba ngoon jot, dégg naa sax samay ñàngal la ñuy wax léegi. Ma ne ah, gars yi kon tiit nañu, ñàngal la Sonko moo leen dese. Kon lépp dañ koy teg ci yoon ak ci temps, parce que nag dañu xam suñu responsabilité de, dañu xam suñu responsabilité. Gis nga fii nii